Ci ànd bi ak Solo Média, dellu soit nañu seen émission matinale ni ñu ko baaxoo di lundi au vendredi ngir càmbarandoo ak yéen ci suba teel gi li nga xam ni moo gën a fës ci actualité. Fatou Abdou, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh. Mais tu es bien habillée, j'aime bien ta chemise, hein.
Ouais, merci.
Ah oui, elle est très jolie, hein.
Tu es bien habillé, ce n'est pas une information, modestement parlant.
Mais attends, là tu n'es pas modeste quand même, arrête.
Mais Modestement parlant aussi.
Oui.
Sol lu rafet lu raas ma yëf, sol lu rafet lu raas ma yëf la.
Tiitar de bari nga ko lool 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 sax.
Vraiment, bokkuma ak Njaay mu ndaw nag, sol lu rafet lu raas moom sama yëf la. Je suis pas comme Njaay mu ndaw quand même.
Njaay nii de xam nga ne moom dañuy sañse moom.
Bokkuma ak Njaay mu ndaw nag.
Njaay nii de xam nga ñoom dañuy sañse. Xanaa gisoo Njaayeen ba ca fee pencum ndaw réew bu Sénégal?
Alaaj Malick.
Day solo ko simmi ko rek de.
Waaw, waaye war na yokk mbubb mu gën a gudd de.
Day gàtt.
Day xaw a gàtt de.
Loolu de.
Day xaw a gàtt lu diggante mbubb mi fi muy yem ak dàll yi day mat 30 centimètres.
Xanaa gisoo Njaay mi nekk Assemblée nationale, Njaay mi nekk place de l'Indépendance ni muy sañse?
Kooku
Daje nañ mu def jesneer bu weex bu rafet boo xam ne gàddu benn cartable.
Kooku daa mën a sañse.
Dafa mën a sañse.
Mënu dara.
Ñii njaayeen yi dañoo mën a sañse.
Waay Waay yow waay.
Njaay surtout ñu góor ñi. Même ñu jigéen ñi ah dañ góorgóorlu.
Waaye mi nekk place de l'Indépendance mënul dara.
Lan day sañse de.
Dara mënu ko.
Mën naa la limal ay njaayeen yu bari yu mën a sañse.
Non, Njaay mi nekk pencu ndaw réew moom mën naa sañse. Day yokk mbubb mi mu gën a wàcc rek.
Mën naa la limal ñu bari nag, njaay yu bari yu mën a sañse.
Sañse rek lay def ah.
Ñi ma xam njaayeen yu bari yu mën a sañse.
Bariwuñu de.
Góoru njaayeen yi dañuy bëgg seen bopp, dañuy civilisé, dañuy mën sañse.
Njaayeen bi mën a sañse bariwul.
Macha Allah.
Njaayeen bi mën a sañse bariwul de.
Njóobe ni kay la ñuy xool ba xam.
Moo la ci jaaxal.
Ñëwal heure. Xam nga lii tamit, xam nga lii tamit. Xam nga lii tamit. Directeur rajo boo xam ne dañu la fi jiitu. Waaw, lii tamit ni ñu koy waxee?
Li sama yaay sant Njaay dong.
Soo ko wee ma coupé la.
Li sama yaay sant Njaay rek daal Alaaji.
Ah tamit.
Moo la ci jaaxal. Loolu dong moo la ci jaaxal.
War a sanctionné, war a dagg bopp yi. Bu ko suturaal Alaaji.
Man xaw ma sama siis bi daa gàtt. Xaw ma la ko, waaye sama micro bii day nëbb sama kanam gi, daanaka doo gis dara.
Da ngay wàcce, da ngay wàccee micro bi un peu.
Kanam gi ñaaw na. Waaye nag mu génn
Il faut descendre le micro un peu.
Hein?
Descends le micro un peu.
Hein?
Ouais.
Xaaral technicien bi ñëw.
Wala Alaaji, dégg nga suñ tubaab bi de.
Alaaji.
Descends, descends, descends le micro un peu.
Alaaji, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay waaye Alaaji, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay di la siyaar, di la nuyu njóobeen bu mag bi, di nuyu njaayeen bee. Sama yaay lim sant Njaay rek moo tax man Fatou Abdou Ndiaye du may xam nu ma koy def rek. Ndaal lii daal Alaaji.
Ma ne lii mu def nii, yow leer na la ne teg ko fenn la ko tegul.
Kan?
Moom mii.
Man mii?
Moom mii ma moom mii.
Alaaji.
Waaw.
Ah man.
War a sanctionné, war a tere, yow ñu la fiy jiitu. Te ñëw
Bàyyil sanction, bàyyil sanction.
Tafa yeew, Tafa yeewu nañ ci jàmm, jërëjëf Diagne.
Bàyyil sanction.
Alaaj nag ndeysaan du bëgg bu lekk mu sori ci te pourtant nag may xola.
Alaaji sama waay la.
Alaaji, Fatou, li nga bëgg dama ci dul dugg.
Vraiment.
Xola. Pourtant ak laa mën a kaañoo, mais seetlu naa ne.
Bu ñu noppee Bu ñu noppee maag Alaaji ñooy bokk lekk suñu pain ndambe.
Alaaji il est trop sérieux.
Vraiment, vraiment.
Suñu pain thon.
Vraiment. Loolu la Alaaji.
Suñu
La waaja waxoon rek. Ne ànd rey nit saam ko rek lañ deful baa moom.
Kese.
Su may wax dama jàppale waaye parfois, s'il te plaît.
Wuy ma.
Donte woon ni Donte woon ni nag wuy ma jekkoo du ma baal de.
Xarit ba tourné xool ko.
Xanaa kay man maay def li ma war a def rek.
Non, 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 Alaaji. Beneen xarit ba tourné ne ko mën ngaa giñ ne rayoo leen.
Mën ngaa?
Mën ngaa waat ne rayoo leen yéen ñaar. Ñett lañ di muy aaral naan man ak Mansour. Ànd rey rek lañ deful. Ànd rey nit rek lañ deful.
Waaw.
Ñetteelu nit baa ngi foofu ci wet gi, genre Samba Korgel goo xam ne duñu ay nit ñu baax.
Gëstu leen ni leen.
Gëstu ko ne ko yéen mën ngeen waat ne mosoo leen rey. Mais Fatou mi daal Alaaji. Bëggul dara lu dul taxaw rek.
Waaw.
Yor ab taxawaayu mécanicien.
Ah.
Suñ diggante la bëgg a dox de.
Waaw, Bintu mécanicien la bëgg a doon de te duñ ko nangu.
Non alaaj, non, non. Ma taxawaayu mécanicien laa wax rek parce que ñoom dañu yor ay marteau yooyu. Mais gis nga alaaj nag neexul ba neexul, mais Fatou mii. Alaaj, Fatou mii war nañoo dem cosaanam de.
Ah, ndax la?
Kii ni mu nekkee léegi wes wes. Kii dee raw fils de tigre laa la wax.
Dëkk luy wes wes naan maanaam li ma doon wax sànq.
Non Fatou, tubaab nga nag.
Lu ma def tubaab?
Ah, yow ngay tubaab.
Non, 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 non.
Mais kon gone Përi Njaay la.
Ah.
Sëriñ Njaay laa de.
Ana ma jambal Fatou. Fatou, ana ma jambal.
Ñëwagul.
Doomu ndeyam, doomu ndeyam.
Alamine Senghor barki dem ba nga ñëwul, nee na ma: "Fatou, ana Ahmed?" Mu ne ma: "Fatou, Ahmed." Mu naan la: "Ana ma jàmbal?" Waaye yow it, ana Ahmed?
Ana Ahmed.
Invité woon na fi ma jàmbal di.
Kan, Fatou?
Waaw.
À plusieurs fois.
Ah ouais.
Waaw, mos na fee laale ak moom direct sax, mais laale bu gàtt quoi, bu gaaw.
Ah ouais.
Waaw, Fatou mi.
Ah ouais.
Fatou de, Fatou de moom.
Man xaw
Fatou de mbiliñ ma ci mën a la retire xaw ma lan.
Man ma jëmbaal xaw ma ko. On se connaît pas. Billahi, loolu la Yàlla dogal di. Ndi nga xaat góoma di moo tax waxu ci. Wallahi, loolu mooy dëgg. On se connaît pas, billahi.
Mu ne ko ànd rey dong la ñu deful laa la wax.
Dama ni dongal daagal. Man star yi xaw ma leen, billahi, xaw ma
Ne ko mën ngaa giñ ne àndoo leen rey.
Non, peut-être émission yi moo tax, émission politique yi nga dul kii.
Déet, moom kay xanaa.
Alaaj daal, xam nga ñan la xam? Ñoom Serigne Gueye Diop.
Xaritam.
Ak ñoom Mabouba. Ak Pape Abdoulaye Seck, nekkoon na ministre agriculture.
Abdoulaye Seck, waaw.
Waaw, nekkoon na fi ak ministre.
Abdoulaye Seck.
Mais yàlla, salon de l'agriculture yaa ngi koy waajal.
Le salon ban?
De l'agriculture.
Sénégal, est-ce que dina dem?
Bu Paris.
Nañ ko waajal.
Est-ce que Sénégal dina dem? Waaw, est-ce que Sénégal dina dem? En tout cas, bu ñu demul moom daañu raté lu ngand, parce que daaw demuñu woon. Daaw, ginnaaw ndimbalal Yàlla, sëriñ bu ma fa demaloon au nom du Sénégal ci chambre de commerce moo fa def benn standing sax sagale ko Sénégal. Sinon xoolal, Sénégal absent lay de nekk total.
Ah mais loolu nag, alaaj, nag du yoon.
Ren jii itam yoon woowu la ñu jaar de, nagu ñoo dem de.
Mais nag alaaj, naa la wax benn affaire ci salon yi. Boo yàggee di dem salon, Sénégal yenn saa yi aussi dama ciy xaw a ànd ak ñoom. Alaaji, forum yeeg salon de l'agriculture, salon des maires, dëgg la. Di nga dem am fa ay carte de visite léeg léeg lii. Mais alaaji, y a trop de salons, trop de forums, trop de séminaires.
Non, boobu bii bokk ci.
Non, xoolal, gis nga barki démb rek jot naa benn invitation fële Bruxelles. Xam nga lan laa wax waa ji? Ma ne ko: "Grand, heure bii daaw nga ma yónnee woon lii. Man da nga may wax lu leer, lu mel ni midi. Suñ dépensé lu tolloog 5 millions, yow di nga ko xeeb, mais ñun xeebuñu ko. Nit ku nekk war a joxe 2 millions 500 passe kii. Waa léegi en retour partenaires yi nan lay demee? Mbaa bu may ñibbisi dinaa gàddu
ay contrat
lu mat la ma dépensé ba muy fukkam wala ñettam. Mais bu dee ñëw foofu, li ma xool man ci salon des maires, ma dem fa benn yoon demaat fa. Mais moo tax édition yi des yëpp, gars yi saa yi da ngay délégué benn nit wala ñaari nit ñu dem.
Tëdd ci hôtel yi la.
Yow nga toog.
Tëdd ci tëdd ci hôtel yi la.
Alaaji, dañu waxante dëgg.
Tëdd ci hôtel yi, lekk fa. Mu dugg ci réew mi ànd ak une forte délégation. Xam nga loo fay jëlee? Ah, xam nga loo fay jëlee? Ay carte de visite yoo xam dañ ciy bind numéro ak entreprise, jeex na. Maanaam carte de visite yooyu nga xam ne yow moom ngay yóbbaale. Keneen kiy ñëw indi ko, maanaam loolu rek ngay indi. C'est vrai, bii nag c'est différent parce que le forum de l'agriculture quand même, c'est un grand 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 forum, c'est très différent comme forum privé yi ngay wax. Nga xamante ne benn nit mooy toog fële. Moom lii mooy liggéeyam, mooy organiser ay forum. At mu jot mu def première édition, deuxième édition.
Non, Le salon des maires, c'est pas comme ça.
Non, je parle pas du salon des maires, tu parles d'avoir reçu Waaw, boobu c'est intéressant.
Il y a toute l'Afrique qui est là-bas. L'Europe, il y a
Non, boobu c'est très intéressant.
Ñëpp ñëpp.
Non, boobu c'est intéressant, mook le salon de l'agriculture ñoom ñoo yem.
Salon de l'agriculture,
Mais xam nga Ahmed, bu ñuy wax ci salon yi, moom mooy quelqu'un qui y va avec une forte délégation. Nga ñëw tey ministère de l'agriculture yóbbu ñoo xamante ne leer na leen ne ñoom amuñu benn njariñ ci salon de l'agriculture boobu. Wala nga gis salon boo xamante ne c'est juste benn salon boo xam ne dañ naan la salon bii de dañ koo def pour l'emploi, tout en sachant que amul lu mu la mën a apporter au Sénégal. Wala salon bi dañ ko def pour dëkkuwaay, tout en sachant que yow boo demee daanaka yaa fay yàq sa xaalis, mais daanaka à la limite amul njariñ lu ci bari ci salon yooyu. Par contre, le salon de l'agriculture, c'est important, comme ni ko kii waxee, le salon des maires est important.
Xam nga salon yi booy dem.
Maintenant l'État, comme ni mu daan def ba tax le premier ministre génnee woon fi ay jamono un circulaire que ne lu mu am njariñ am njariñ une petite délégation, waaye un état boo xam te ne un ministère wala une direction buy dem benn salon, da nga daan gis salon yi daan am amet, nga gis ñoo xamante ne ci ministère ba la ñuy liggéey, ñëpp la ñu yóbbu ba yóbbu ñoo xamante ne relationnel képp moom moo tax ñu yóbbu leen.
Salon yi booy dem.
Ngeen jëlal leen ñenn ñi première classe, ñenn ñi xanaa classe économique la ñuy jël, les hôtels ngeen fay ko, la consommation, le transport. En retour, vous rentrez au Sénégal, vous n'amenez rien du tout.
Man de, bu ma ci mënee sànni benn kàddu.
Ñett, sànnil ñett.
Defal juróom.
Salon bi, alaaji, dafa am solo, am solo goo xam ni bu ñu nekkul ay complexe mun nañ cee bénéficier wu ni ci ñëpp di bénéficier wu.
Alaaji, ISRA gi nekk fii nii, kenn umpalewul importance bi muy liggéey ci wàllu semence. Xam nga marché mondial semence ñaata la? Su mu juumul ci chiffre yi mu joon am, def naa 4000 milliards de dollars la.
Ah ouais.
Semence bi ñuy jaay, séddale semence. Marché boobu dong, loolu dong la. Semence te xam nga bërigo semence moom diisul. Boo demee ci salon bu Maroc, li ñuy bëri na ci li ñuy présenté, bu weesoo seen légumes ak fruits yi nga xam dañ ko international, mais ci côté transformation, nu ñu mën a fexe ba benn quantité bu nekk ci benn sachet mën a am équivalence su 10 litres ndox, ñu dindi complexe boobu. Bisaab ñun ñoo ko moom, mais fexe nañu ba ñàkk ko. C'est-à-dire que li nga xam ne mooy valeur mbay ak finalité mbay, muy li ñuy jël di ko transformer, di ko lekk, moom la Sénégal am complexe am. Mais bu ñu eggee, li ñuy xool mooy chinois bi defar machine bi nga xam ni mun naa bay ni 10 nit di bayee. Kooku foofu la dooleem toll. Mais yow tam fi sa doole toll, chinois bi amu ko. Léegi dañu doon sàggane di xeeb li ñu fay yóbbu ba ñooñu jël ko ci ñun maintenant ba am ko, muy gerteeg, muy bisaab ak muy marché semence bi nga xam dañ ci war a bokk ñun tey. Foño bii, alaaji, waa Sénégal xamuñu foño, te moom mooy benn céréale bi nga xam ni faatu da ngay tey defar ci sa cere, tey defar ci sa càkkri, jël ko noonu mu wow koŋ, nga sotti ko ci soow, léegi mu sekki, léegi nga naan léegi. Tubaab bi bëgg na lool de. Nañ ko matérialiser, après ñëw exposer ko ni lii la ñu am pour rapidité ci côté liggéey. Mun na intéresser américain bi, mun na intéresser chinois bi, ba mu créer ci benn industrie boo xam dañuy ñëw fii Sénégal di jënd si foño ak yeneen ak yeneen. Xam nga boo jëlee benn produit bu mel ni gerte, dem ba yàgg ñëpp bokk ci, da ngay jéem a soppi li am sa dëkk te amul fenn.
C'est ça, non, c'est am na.
Président de la République fi muy dem ni tey, li ñuy muy Kédougou, li ñuy bay ci Waaw, li ñuy bay ci foño, kenn xamul nu mu toll.
Tamba, Kédougou.
Et ñi koy bay, da ngay xam ni peine bi ñu ciy def pour soog a am quantité bi ñu war a am, parce que foño dafa sew, dafa tuuti, dañ koy gub comme kuy gub ñax bi ñuy jox fas. Def ci coono bu metti soog am fépp, pépp bi dafay sew. Mais quantité boobu tey bariwul ci àdduna bi. Tey bu ñu ko valoriser woon tey, mun na bokk ci li dem ci salon de l'agriculture. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bi suñu bëy yu gàtt yi, suñu xaru laadum yi nii, lu tax duñ ko yóbbu salon de l'agriculture? Amul ci àdduna bi. Laadum Sénégal doo nga la am di. Lu tax duñ ko yóbbu salon de l'agriculture? Kii bi mu laaj, synergie bi mu laaj, joxante loxo gi moom moo amagul. Dañ ci impliqué wul techniciens yi ak secteur privé bi pour mën ci participer.
Waaw, mooy sélection bi Fatou Abdou Ndiaye di wax rek.
Yóbbu ñoo xam ne.
Les hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Waaw.
Waaw.
Mais il y a la rentrée portuaire également 2026, c'est le 10 février. Binta Diop, la rentrée portuaire, ñu ngi koy waxtaane, ñoom Ahmed.
Voilà.
Def communication bi.
Voilà.
Xaayaan.
Waaw, xaayaan ku dégg séeréer. Waaw, rentrée portuaire bi moom vraiment.
Comprendre ma de.
Lu ama am
La rentrée portuaire 2026.
Ni muy amee rentrée, alaaji, touristique.
Waaw.
Dafay am Octobre, waaw.
Grand théâtre la.
Ñoom it seen rentrée bi dañ koy def ba pare te Grand Théâtre la. Le directeur général Waly Diouf Bodiang, waaw, fas yéene nag lancé lu ni mel. Loolu moom nañ ci dellu si waat nag.
Mu gën a yaatu.
Waaw kay, yaatal ko bu baax bu baax a baax. Voilà, loolu moom pour muy leer. Alaaji, ñu ñëw nag ci lu sa ndigal. Maa ngi mel ni sax ku jiite plateau bi. Man ni ma doojee.
Waaye kenn jiitu fu balaa ñu ñoo ko bokk. Doxal rek.
Alaaj, ni ma doojee.
Doxalal rek, alaaj.
Maa ngi mel ni ku moom plateau bi.
Yaa ko moom ay dara.
Naan xoolal way ñu commencé te joxaguñ ma ndigal kat.
Mais dëggantaan.
Non, duma ko def.
Yaa ko moom. Jébal nañ la ko ay dara.
Waaye bàyyi dëggantaan.
Non, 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 plate excuse.
Doxalal. Waaye yow, ban plate excuse? Waaye laaj, bàyyi ñu waaye.
naa waaye Alaaji, waaye tëdd naa waaye.
Laaj, bàyyi ñu waaye yow.
Non, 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 déggal ma wees wees gi. Lii c'est une émission en wolof. T'as pas besoin de Fatou, dimbali ñu. Ay Fatou mii xanaa daa fàtte ni përi la jógee. Man de tubaabam bi diggante bi ne ko coppite ma jaaxal.
Ok, wax nga dëgg. Waaw, foño ñu ci def lu ne. Man foño moom laay rey dimanche bi weesu. Boo ko boolee ak ginaar mu neex, boo ko boolee ak jën mu neex. Alaaji, foño boo ko tayee mu neex. Alaaji, foño bu la neex nga def ko cere.
Xoolal sama mag gi Ramatulaay Caam ñëw na fekk si ma fii. Ma dem mu dem fekk la fa. Alaaji, seen kër la mbër ya dëbboon noonu keroog. Weer yi toj yooyu.
Ramatulaay.
Waaw, Ramatulaay Caam suñu mag jooju ak a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wala léegi Ousmane Sonko ma xeex ak yow de.
Ah.
Waaw, nee na démocratie am yeggul foofu. Ay wax sa xalaat yi.
Waaw.
Nee na démocratie d'accord, ku nekk na wax xalaatam quoi.
Ramatulaay nag dictateur la bëgg a def.
Bu mag moom kay dala koy wax mu leer, seen waa kër yëpp la ko wax.
Déedéet kay.
Waaw, léeg-léeg mu laa léeg kii rakam ji, maître avocat bi. Waaw, léeg-léeg mu laa léeg maître Thiam de, mu ne ko déet, mais nag grande sœur du noonu.
Déedéet.
Nit ñi dañuy wax seen Non, nit ñi dañuy wax seen xalaat quand même.
Ça, c'est de la dictature. Waaw.
Dëgg Yàlla.
Wax ci Ousmane Sonko ne lii dox na wala doxul, mu ne lépp a dox. Mu ne ko ah, Ousmane moom da ngay wax ci moom, ci moom la ñuy tàmbalee daanele ci moom, boo ko mënulee da ngay noppi. Ma ne ko ah waa, mais mag ji, mu ne ma noonu noonu lay demee.
Waaw, moom it.
Waaw, noonu lay demee.
Ramatulaay nag dictature la teg ci kër ga de.
Mais Ramatulaay, lii yëfu dictateur, mu ne waa d'accord.
Ramatulaay ba nga ne doole nag.
Non, nee na moom démocratie am yeggul ci par exemple ngay wax ci Ousmane Sonko ne nañ leen jël li baax. Ak yoo xam ne war nañ ko améliorer. Ak yoo xam ne non, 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 yii moom sawaay moom na ko dindi. Non, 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 nee na Ousmane amul lu ñuy améliorer ak lu ñuy dindi.
Ah.
Tout est gongo.
Non, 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 moom ci moom la tàmbalee te ci moom la yem.
Tout est mujj.
Non, non, moom.
Loolu de kenn mënu ci
Ma ne ko waa, mais Ramatulaay Thiam, kaay ñu waxtaan. Mu ne ma non, am non, amul débat. Bu doon assemblée dañ naan vote sans débat la. Waaw, loolu moom amee na ko ñëpp xamee noonu. Suñu waa kër nañ ko xamee noonu. Bu jógee këram fii daal, fii nii ci fii mu dëkk nii dem Géejawaay. Buy ñëw kay ñëpp dañ naan Ousmane a ngi ñëw. Waaw, ku fa amoon bandu Pastef ak yooyu nga génnee ko teg ko ci kaw taabal ji. Ku amoon kaas.
Wax dëgg de.
Kaas buñ def Pastef ak yooyu.
Nga génne teg.
Nga génne.
Pour ganale ko. Mooy la waa ji waxoon, la waa ji waxoon ca waaja. Tànk yi daa dëng, mu ni mooma ci neex di. Daa fange, mu ni ku fange laay wër.
Barke Rasulullah.
Biir ba daa rëy, mu ne nit ak biir amul sikk.
Non, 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 non.
Loo mënoo laa ma ci gën a.
Sikk de, amul sikk de. Moom kay dala koy wax teel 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 teel. Tabaski ak yooyu yëpp boo waree ñëw ci kër gi, alaaji. Noonu lay demee de.
Ah ouais?
Boobu moom kay boo dof dof loolu lépp lu fa nekk dañ ko tuddee Ousmane. Waaw, xaram yeeg yëpp dañ koy tuddee kay Pastef fa la Ousmane, ba dara desul nag lu dul ren mu ne changé leen tur bi.
Loolu de kenn mënu ci.
Xool leen kenn ngeen tuddee ko xar mi ngeen tuddee woon sama waa ji, ñu rendi ko.
Ci laa jëm si. Mun ko ci laa jëm si la de. Loolu mooy ci laa jëm si.
Mais
Waa ji dañoo teg bool bi sama waay, mu jël côtelette dem yóotu foie ba ci digg ndab la, ñu ne ko ah, ndawal gaa ngi sa kanam, mu ci laa jëm si. Muy diggante digg bool bi rek sama kanam, bu fi kenn jaar, ci laa jëm si. Mais alaaji
Koy Ramatulaay Caam, waaw.
Alaaji, ñu commencé ci Solo Quotidien.
Waaw.
Ah, nee na président dafay dem va évaluer.
Alaaj, doo yëg ci kaw tuuti laal njaay mu mag.
Ndiaye.
Am nañ fa am njaayeen de. Milano Cortina.
Mamadou Diagne Ndiaye.
Waaw, Mamadou Diagne Ndiaye day. Flamme olympique u Sénégal bi leen nag moom moo koy moo ko fa fas yéenee nag gàddu borom konos. Dégg nga loolu ak JOJ moom Amadou.
Waa ñu noppi nañu.
Mamadou Diagne Ndiaye ah.
Noppi nañu ci wàllu infrastructure.
Ah waaw, ñu ngi ci de.
Kañ la, mois de lan la?
En tout cas dugg nañ kii de.
Juin.
Dugg nañu, waaw, dugg nañ 2026 de. Lu waaye doon jaay de léegi mu lamb de.
Man kat damaa xàmmeegul benn melokaan bu affiché wu ci dëkk buy wane ni Sénégal ay dalal JO yi.
Ah, en tout cas daal ña nga ca nag. Amadou Diagne Ndiaye mii daal xam naa ne alaaji gàddu na suñu flamme.
Flambeau.
Waaw, le 14 aussi alaaji naa la invité Guédiawaye.
Le 14.
Waaw, dañ may indil Coupe d'Afrique bi.
Le 14 bi.
Incha allahu rabbi.
Eh oh cey.
Tournée bi ma la doon wax, la 7 bi lay commencé.
Très bien.
Waaw, danañu wër région yi, am une partie de Louga, wër région yi. Dañ def tournée.
Bëri Ndiaye, waaw.
Voilà, coupe bi il faut que ñu woon ko aussi. Alaaji, L'intérieur du pays.
Sénégal. Waa Sénégal.
Le Sénégal ne se limite pas à Dakar.
Waa Sénégal.
Waaw, te ñi doon supporter tam dañu bëri.
Lool.
Man dama bëggoon Ablaye Fall yóbbu affaire bi ay ginnaaw Kidira, ginnaaw Fongolimbi, alaaji. Au fin fond du Sénégal, ñooñu néegu ñax yi nekk ginnaaw Kédougou.
Kédougou.
Merci beaucoup. Na yóbbu coupe bi ruq yooyu yëpp dañoo taaloon seeni télé faatu doon supporter. Waaw, ñooñu sax ñoo war a nekk priorité. Waaw, mais nag ci man nag la ñuy daane.
Kañ la, kañ?
Ci man la ñuy daane.
Ban jour?
C'est du 7 au 14 incha allah.
Yow chez toi kañ la ñuy ñëw?
Man normalement samedi.
Incha allah.
Waaw, yow de bu ñu la ko indilee dañ la ko war a indil, bu ñu la ko indilul dañ la ko war a indil.
Alaaj, coupe li may sopp yëpp alaaji, Coupe d'Afrique musuma koo laal.
Ah bon?
Waaw, bee passé ne bi mu ñëwee noonu, xam nga ñi fi nekkoon.
Waaw, ñi fi nekkoon ne
Ma leen xawoon a ragal noonu tuuti nii, da nga leen di jege ñu yaakaar ne da ngay jéem a ñëw pour wut si fa dara, fekk coupe bi rek dama ko doon séen ci télévision yi. Matar Ba gàddu koog Macky Sall fu ne ñu darti darti dugal ko fa. Déggal kii naan ma xanaa yaa fi teewal fédération bi. Fédération ma leen teewalee fii du tey.
Yow ci nga bokk.
Waaye yow man ba ñuy dem élection damaa jël position doom day ku ci nekkut candidat ma amoon candidat, ñun ñoo gagné, ñun ñoo gagné, sama démocratie yeggu fa.
Dégg nga, Alaaji, Solo Quotidien ñëw ak ñun ci président Diomaye Faye ma nga xam ne nag ma nga jëm ca tournée économique, tey jëlee lay door. Diomaye nag nee na daal bëgg nañu def wàllum évaluation ci lu jëm ci wàllum projet yi, waaye nag ñu xool tamit yéen daal ñoom ñoo ca nekk farata. Waaw, dégg nga nag ca wet googu noonu sëñ bi mos moom nga xam ne ci wàllum internet lay yëngu. Walf Quotidien sax moom la def inam nag, Alaaji.
Va évaluer l'avancement de projets structurants et identifier les priorités locales.
Waaw, farata yi nga xam ne ñoo nekk ci diggaanu Kédougou ko Tambacounda, moom daal bëgg nañu duutal ko ca baaraam. Waaye projet yi nga xam ne tam, Alaaji, xaroon nañ ko ba ne ca, danañuy évaluer xool seenug liggéey ak yooyu fan la toll.
Lépp priorité la.
Waaw, les priorités la de.
Waaw, président yaa ngi dem ci gox boo xam ni lépp priorité la.
Waaw.
Gox boo xam ne moom dong mën naa dundal Sénégal.
Kese kese.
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 Am na ndox, climat ba neex na.
Am or.
Am or, am weñ gu ñuul.
Am weñ.
Am weñ, waaw.
Suufam kay amul nag.
Waaw.
Dégg nga loolu, Alaaji?
Waaw.
Walf Quotidien ñëw ak ñun ci lu jëm ci wàllum fournisseur d'accès internet bi. Lii nag xam naa ne deuxième partie bi, Alaaji, laaj na débat ak Starlink mi nga xam ne nag am na ay avantages, mais journal bi nee na am na tam ay crainte.
Ban journal moo ko bind?
Walf Quotidien. Waaye am na tam tey kay journaux yëpp sax moom lañ def une presque. Waaw, am na tamit ay questions. Xam nga mbir mi, bu ma ko résumé, Alaaji, Sénégal dafa bëgg a démocratiser internet. Internet am ñoo xam ne dañ cee farankulaayu. Sénégalais di kaas naan Orange, Sonatel, njëg li léeg léeg lii, ñu ne dañoo bëgg gën a gàtt, gën a gàtt, Alaaji. Muy commune, muy communauté rurale, muy village, et cetera. Dañoo bëgg daal maanaam ci kaw gàttal, dindi internet ni mu mel ci réew mi, maanaam luxe la. Fatou, yënga ne am na ay boo yoo xam ne dinañu dox lu tolloog ay mètres yi mètres pour dem toog sa buntu kër uniquement, Alaaji, pour am wifi.
Waaw.
Est-ce que yënga ne am na ñoo xam ne ñoom mënuñ la seetaan nii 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 ci digital bi, à l'intérieur du pays? Amuñu internet. Ak dëkk yoo xam ne pour nga am internet il faut nga yëg ci kaw garab, Alaaji. Ñu ne la positionnel ne boo demee nee rek, boo wootee WhatsApp bi dina dem. Léegi nag loolu nag dafa am yeneen yoo xam ne nag moom moo nekk ci biir, yoo xam ne syndicalistes yi nekk fële nag ñu ngi commencé di ñaxtoog loolu. Loolu nag xam naa ni deuxième partie bi, Alaaji, dinaa ko gën a yaatal. Le Quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci Déthié Fall mi nga xam ne nag fi mu nekk nii daal taxawaayam mooy songu waa Ellipse bu ma jambal. Moom daal xamal na leen carrément ne leen Chantier yi daal dañ koo war a finaliser.
Ni leen.
Journal bi nee na rax ci dolli nag contentieux bi nga xam ne moo dox ci diggante bi tam daal di nag dikk. Enquête yéene kaay ñëw ak ñin ci lu jëm nag ci wàllum enseignement supérieur gi nga xam ne kon, Alaaji, moom it xam naa ni nag jafe-jafe bi gaa yi gis nii ci kaw nii rek, bourse yi la gaa yi gis rek, mais daf ne le mal profond. Xam naa daal en fii fees nañu. Dégg nga loolu, lu tolloog 200, Alaaji, 290 000 étudiants. Amuñu lu dul 2500 Enseignants chercheurs.
Jàngale.
Waaw, ISEP yi tamit nañuy progresser daal, nekk na loo xamante ne nii laaj na tam enquête. Point actu yéen kay ñëw ak ñun ci ministère bi nga xam ne mi ngi dalal xel yi ak internet yi nga xam ni fi mu nekk nii nguur gi daal dugg na fa. Syndicalistes yi nekk Sonatel nag dañoo samp ay laaj. Waaye nguur ga daal, ministère communication nee na leen loi bi nga xam ne moom mooy encadré li xeetoo ak wàllum contrat internet yeeg ñoomin seen.
Waaw, dégg mu ñu ne Trump daa bëgg a jënd Sénégal, damay laaj dong de.
Non, loolu koy non, loolu waxu Yàlla sax, muy jënd Sénégal noonu ñu mel ni
Non, c'est que li tax ma def approche mooy Star, xam nga Starlink te wujjum yi gën a ngand ci àdduna bi, Musk moo ko moom.
Moo tax ma ne la deuxième partie bi, Alaaji, dafa am lu ci ne.
Starlink dafa am lu ci nekk.
Même les données personnelles.
Mooy ki moom X, waaw.
Américains yi ñoom ñoo ko moom. La ñu daloon ca Israël ak nos données là, est-ce que du ñëwaat, Alaaji?
No, bu gën a garaaw sax.
Wala mu gën a garaaw.
Dafa laaj tey.
Mais nag aussi Su amee ay crainte ak ay questions yu ñuy laaj, avantage yi mooy ñii itam mënuñu fi nekk tamit ay waa Sonatel ak Orange di kaas rek, di kaas, di kaas, di kaas, di kaas, te mënuñoo satisfaire tamit, Alaaji, nag suñuy besoin tamit.
encadré. Demande bi.
Demande bi tamit.
Parce que wax dëgg Yàlla am na ay dëkk yoo xam ni fu mel ni ay campement du nekkatul village, ay ngandi ville la. Mais pour nga am na quartier yoo xam pour nga am fa fibre rek, ça pose problème.
Problème bu rëy rëy rëy, problème bu rëy rëy rëy.
Mënoo am internet sa kër.
Problème bu rëy rëy rëy. Yor yor yéene kaay, Alaaji, nañu Macky Sall mbaa du coow li am ci biir Parti socialiste moo fa dugal loxoom. Les Échos yéene kaay nag moom jàpp na ne fi mu nekk nii Face to face yeeg yooyu ci làmb yi ak lu jëm ci wàllum open press yi, aj nañ ko ba jëmmi jamono. Président fédération bi moo jël dogal ba ginnaaw fitna yu ñu nemeeku. Mansour Faye moom daanati na kon nguuru Sénégal gi, dóor leen ca cour suprême ak dogal ba nga xam ne moom la Jean Baptiste Tine jëloon ne du tukki. Ousmane Sonko nag, boo xoolee ba ci biir càmmiñal Ramatulaay Càmm bi daal, fi mu nekk nii presque moo toog ci nguur gi de. Moo toog de, waaw.
Kan si?
Ousmane Sonko.
Waaw.
Moo ñëpp actuellement nii état bi. Journal bi ko wax de, nee na audience Samba ak magistrat yi, réception des greffiers, visite policiers yi, Ousmane daal instant bii naa daal moo téye bagage yi. La si yéene kaay nañu une connectivité, waaw, moo appauvant à haut débit, internet bi daal xam naa ni dana doy. Moom journal bi ba léegi ni leen nañu nag réforme daal ci wàllum autorail gi démb ci conseil des ministres ba. Président de la république kon loolee tënk na ko. Tribune yéene kaay nañu Jomaay Sonko rayante ba nag ci élection locale yi lu mënul ñàkk la, le clash inévitable. Loolee ñoom moom mooy seen gis-gis. L'Observateur nag ñëw ci àdduna ba tukki ne ñu séisme dans les télécommunications, gis nga ko. Waaja kon alaaji nag mi ngi noonu, Elon Musk mi nga xam ne nee na saraax biir Sénégal nag. Waaye ministère communication ba ngay dalal.
Ba mu ñëwee Sénégal yàgg na.
Mu ñëwee Sénégal yàgg na.
Ak Xem.
Voilà.
Ndax gars yi ku xul li foog nga ni kenn gisul la.
Ma ngoog, 17 supporter Sénégal yi alaaji yu ñu téye nag fële ca Maroc. Tey la tey fi mu nekk ni la nag source a moom ñëw ak nit ñi ci Diomaye Faye président mi dekkalaat nag Cheikh Anta Diop moom professeur. Démb ca conseil des ministres ba la témoin nañu nag gis nga ma nga jëm ca tund woo xam ne Sénégal oriental bëri or bay bëgg a dee te amul or.
Nga ni.
Bëri or.
Te amul.
Bëri or te amul or. Waaw kay waay, Libération pour ma tëj nag alaaji mooy songati nañ daaf. Daaf song nañ ko de comme ni ñu songee woon trésor. Cyber attaque moo fa daal di kon amati nag, pirate ya songati nañ foofu.
Daaf ci boppam.
Waaw moom, waaw, direction.